Maaleykum internetu Infos Rewmi, maa ngi leen di nuyu bu baax, jox leen seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi toog ak kenn koo xamante ni yaakaar naa kenn dootu ko présenté àdduna, ñëpp ko xam. Ñu daal di fas yéene waxtaane ay point yu jëm ci wàllum politique. Dama koy daal di bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Babacar, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Man la Babacar Diop, président mouvement Jàppal Ma Jàpp, ma bokk PDS. Yaa ngi may fekk tey fii Nord Foire.
Nekk PDS. Ñu daal di jublu ci li nga xam ne moom moo di élection yi. Seen préparation par rapport ak élection yi.
Suñu préparation ñoo ngi si, ñun ñoo ngi commencé nañu def vente de carte pour jaay suñu carte yi. Waaw, pour xaar incha Allah coupe du monde bu passé, suñu candidat ñëw, ñu dem élection, gagné Macky Sall, Macky Sall jóge fi. Loolu lañ bëgg.
Lan moo tax nga ni yéenay gagné Macky Sall? Ci ban aspect nga ko teg?
Non, aspect bi mu ko teg, dama xam ne Macky Sall, xam naa ni nit ñi bëggatuñu ko, réew mi bëggatuñu ko, kon waratu fi, amatu fi place. Ndaxte fu mu nekk nii, élection yi, combat bi ñu jëm, Macky Sall moom bokk ci sax. Mun nañu wax ni Khalifa Sall la, Karim Wade, Ousmane Sonko ak candidat yi nga xam ne ñoo déclaré, ñoom Malick Gakou, ñoom Bougane Gueye Dany. Ñooñu daal xam nañu si élection, ñooñu daal la ñu amal combat, mais du Macky Sall, ndax Macky Sall moom retraité na, jeex na.
D'accord, yéen seen carte yi actuellement ñu ngi jaay?
Waaw, ñoo ngi jaay, commencé nañ jaay suñu carte yi. Commencé woon nañ ko, mais dafa xawoon jege ak élection yi, ñu arrêté ko, élection locale yi ñu arrêté ko, mais fu mu nekk nii démarré waat nañ ko.
Am ngeen yaakaar ci troisième mandat bi que ne seen ndënd dina mën a samp?
Troisième mandat. Pour
Ngeen yaakaar ni yéen di ngeen mën a samp seen ndënd maanaam?
Incha Allahu rabbi, si élection 2024, 2024, Karim Wade si palais ba, incha Allahu rabbi.
Dañuy daal dugg nag ci nga xam ne moom moo di président de la République du Sénégal au moment donné.
Waaw, li ma lay xamal si loolu bëriwul, ndaxte troisième mandat bi moom wax sax mën na cee bañ a bëri, ndaxte bu ñu waxee waxit la ñuy wax rek, ndax loolu Macky Sall waxoon na ko fi, nee na moom ñaari mandat la soxla, ñaari mandat lay diriger réew mi, mu dem yoonam. Kon amatul leneen luñ koy waxaat. Comme l'essentiel, en tout cas ñaari mandat yi 2024 lay jeex, kon waratul am leneen lu mu si tegaat. Te moom constitution bi moo ni nul népp rek doy na, c'est pas léppal ji, soxlatuñu leneen, amatul wax bu bëri. Macky Sall ak lu mu mën a doon, ñun soxlatuñu dara. Li ñu mën, lu ñu mën a def mooy na Macky Sall dem rek, jàmm am. Bu fekkee ne nag moom bëggul jàmm si réew mi, na déclarer troisième mandat, troisième candidature. Bu dara déclarer troisième candidature, dina xam ni yoonam nekku ci, dina xam ni réew mi bàyyam moomu ko, dina xam ni réew mi ay mbokkam moomuñu ko, Sénégalais yi ñoo moom réew mi. Te moom na xam ni moom troisième candidature mënatu ko def, mooy lu jeex. Kon détails yu bëri war na si mën a bañ a am. Yeah.
Mais mi ngi jaay ay kartam.
Waaw, mën na, am na droit jaay ay kartam, mais ñun ñoo ngi xaar ndax pour mu wax ni day moom day def troisième candidature. Loolu rek la ñu soxla si moom, mu xaar mu def ko, mu wax ko rek. Bu ko waxee dina dégg lu mu mus a dégg, dina gis lu mu mus a gis.
Mais tey bu ñu demee ba nga xamante ne ni constitution bi validé nañ pour moom mu dëggal boppam nekk candidature, te yow loolu lan nga ci mën a wax?
Non, loolu moom xam naa ni moom mooy jóge na si, waxuma la si palais bi de, mais réew mi si boppam la dul teg tànkam. Waaw, ndax dina dëj, dina gis lu mu mus a gis, dina dëj lu mu mus a dëj. Lu metti ak ay nit. Dama ne dina dëj lu mu mus a dëj, dina gis lu mu mus a gis mook ay nitam. Maa la wax lii, sama baat si kaw, man Babacar Diop laa tudd.
Babacar, dafa mel ni ni ngay waxee ni yaa ngi waxee ak autre voix, te da nga mel da nga gën a gëm sa bopp que ni Macky Sall amatul droit toogaat ci nguur gi.
Man li may wax, li ma man du waxuma wax turu kenn de, sama tur laay waxee. Lu ma ci góobee man ma gar ko, maa ko engagé. Dama ne Macky Sall laa la wax, troisième candidature bu ko déclaré, jour bu muy déclaré ne dafa war a dem, dafa war a def troisième candidature, bu ko defee 10 heures ci suba, timis du ko fekk ci palais bi. Wala déggoo li mu la wax? Yaa ngi may dégg wala déggoo ma? Ok.
Mais gis nañu askan bi actuellement nii am na ñu ci bare bare ñoo xam ne ñu ngi wàlleeku jëm ci président de la République du Sénégal, te yow nee nga doyal ngeen ci président. Tey lan ngay wax askan wi?
Wàlleeku dem si candidat, dem si Macky.
Am na ñoo xamante ne ni d'accord nañ ci troisième mandat wam.
Dama ku ko d'accord naa fekk nga ku dàq, mooy journaliste, muy mara, muy ku mu mën a doon, nga nekk sénégalais, nga d'accord ni Macky Sall dafa war a def troisième mandat, naa fekk nga. Loolu mooy wax bi. Macky Sall dafa war a def troisième mandat, sama baat ci kaw, ku ko d'accord rek naa fekk nga. Ndaxte lu ñu nangulul Ablaye Wade, bañal ko Ablaye Wade, duñ ko nangul Macky Sall, ndax Macky Sall moo fi ñëwoon téeméer gàddoom ni Ablaye Wade waru def troisième mandat, nit ñu contre Ablaye Wade ci loolu. Tey Macky Sall ñëw ni ko troisième mandat la soxla. Macky Sall yabewul nit ñi noonu seen.
Mais moom Ablaye Wade moo ko jàngal politique.
Non, du question moo ko jàngal politique. Xam nga nit lan la ñuy nawee nit? Mooy kàddu.
Ni Macky Sall moo taxaw wër fépp ci àdduna bi ne moom du def troisième mandat. Moom na créer nitam boo xamante ni moom lay yóbbu pour mu def ko candidat, mu gérer partem. Te man bu ma sañoon, sama xalaat li gën ba gën mooy na ko jox Amadou Ba, wax bi jeex, amul leneen.
Mais la moo est-ce que Amadou Ba tey war na mën a yor léegi nga xam ne président moo ko yor?
Mën a yor li Macky Sall mën a yor, Amadou Ba mën na ko yor. Man faraluma Amadou Ba, mais tey bu fekkee ne Macky Sall dafa war a wut candidat si biir partem, na wut am na jël Amadou Ba. Amadou Ba mooy candidat am. Ñeneen ñi nañu xaar, ñooñu valable ñu pour ñu nekk ko. Mais li ma gis rek laa mën a wax. Lan moo tax mu jël ñeneen ñi def leen def Amadou Ba premier ministre? Xam na ni Amadou Ba moo gën a capable pour def loolu. En tout cas wax bi daal mën na bañ a bu gudd, mën na gàtt. Macky Sall ñoo ngi koy xaar mu ni troisième mandat lay def. Troisième mandat bu ko déclaré, dootul fanaan si palais bi. Loolu kay jeex na, loolu kay amatul wax. Man bëgguma sax ñu ma siy questionné, amatul wax. Xaw ma ndax fii la may gisee, xaw ma ndax fii la may gisee. Troisième candidature nga déclaré ko si réew mi, dootoo fanaan si palais bi. Man Babacar Diop laa maa ko wax. Man moom sa bàllapel ñu may woo, procureur bu mu ma woo, na ma bippee, ma woo ko, mu wax ma fu mu nekk, ma ñëw. Man ragalu ma fi ma jëm. Dama ni na ma ku mu mën a doon ki may seet, man làqatuwu ma. Dama ni Macky Sall bu ni troisième candidature da koy def si réew mi, du fanaan si palais bi laa la wax. Maa ko wax sama baat si kaw.
Interview boo xam ne dama déggoon.
Waaw.
Nga wax ci ba saaga président de la République en tant que citoyen, gars yi ñu ci bari rafetlu ñu ko.
Waaw, non.
Tey ma déggaat la nga waxaat lii encore.
Non.
Est-ce que doo indi sa bopp tout le temps problème?
Non, man ragaluma fi ma jëm, ndaxte man bu fekkee ne dañ may condamné wala dañ may téye si mbiru waxu réew mi, man jaral na ma ko, ndax man réew mi ma ñor. Tëj nañ ma kaso si réew mi, réew mi ma ñor. Ñun nag réew mi nag joxuñu ko nit boo xamante ni lu la neex nga wax, lu la neex nga def. Loolu nag bu si naree am, ñun ñu jox la suñu bakkan. Bu dee dañuy tëdd ci kaso bi, ñu tëdd si kaso. Bu dee dañuy tëdd si armée li, ñu tëdd si armée li. Ñun ragaluñu fu ñu jëm, ragaluñu fu ñu jëm. Macky Sall moomul nit ñi, nit la comme nit ñi, juddu si dëkk bi, ñu juddu si dëkk bi. Kon nag duñ ko bàyyi muy noot nit ñi, di torturer nit ñi, di jaay nit ñi affaire ni moom mooy président bi. Déedéet, yor na ngànnaay, yor na lépp. Loolu mënut a dox, ndaxte tey boo moom boo xalaatee ni réew mi nu mu mettee nii, moom la ñu amoon yaakaar ni moom war na mën a xool situation bi, changé ko. Nit koo xamante ne yow boo xalaatee sa démb, sa papa gardien école la woon, sa yaay waaw, papam gardien école la woon, yaayam jaaykatu gerte caaf. Tey ñu jox la palais, nga war a mën a dimbali ñi nga xamante ni tey ñoo nekk si réew mi sonn. Kon c'est pas l'appel ñuy yenn détails yi ñu si dugg. Ñun ragaluñu fu ñu jëm. Macky Sall ak ku mu mën a doon ak lu mu mën a doon, ñun ragaluñu fu ñu jëm. Xam lu ñu mën, lu mu mën si ñun, mu rey lu ñu dee wala ñu tëj ñu kaso. Ñun ragaluñu loolu yëpp yëpp, garaaw loolu amul problème. Ak lu metti metti, ñun garaaw, ragaluñu loolu. Waaw, yooyu amul problème.
Gisoo ni réew mi actuellement dafa gën a métti parce que ku wax ñu dugal ci kaso.
Waaw, mais amul problème da. Xam nga tey gis nga ñoo xam ne dañoo reetaan sax ñu dugal leen si kaso. Xakkataay reetaan ñu dugal leen si kaso. Waaw, léegi si ban réew lañu nekk? Ana démocratie? Kon léegi réew mi démocratie amatul. Léegi réew mi noonu la war a mën a doxee. Ku nit ëpp nit morom sa morom doole rek ñu mu def la ko. Est-ce que loolu jaadu na? Loolu jaaduwul. Waaw, loolu doxul. Bu dee fekk ni loolu moom la ñuy yore réew, loolu l'islam nanguwuñu ko, l'islam nanguwu ko, ba amul benn diine bu ko nangu. Waa léegi nag kon ñun fa ban réew lañ jëm, ban réew la ñuy doxe ak nan la ñuy doxee? Nii rek la ñu war a mën a doxee. Ku ñu ëpp doole daal torturer ñu, ku ñu ëpp doole daal def ñu lu la neex. Nga toog fi nga toog, woo sa police wala woo sa gendarmerie wala woo sa section de recherche, nee leen dem leen jëli kii. Pour lan? Loolu du réew mi. Réew mi waru réew mi yërmande daf cee war a am ba pare. Bëgg troisième mandat du tax nga bëgg a forcer nga ni léegi nit ñi lu la neex ngay doxe, lu la neex nga koy defee, ni nga ko bëggee nga koy defee. Loolu jaaduwul, loolu amul solo. Loolu nag bu fa naree egg, moom gënuñoo bëgg réew mi. Bu fekkee ni moom bëgg rey na boppam pour am troisième mandat, ñun ñu jox ko suñu bakkan pour moom du am troisième mandat. Moom bu reyee boppam pour day am troisième mandat, ñun ñu rey suñu bopp ñun pour moom du am troisième mandat. Loolu mooy wax bi.
Fi jeexalee, gis nañ que ni projet yi nga xamante ni président moom la jot a def, muy maanaam kii bi, terre bi ak li nga xamante ni moom moo di pont yi nga xam ne moom lay def actuellement. Est-ce que tey buñ ko fi follee dinañ gis keneen koo xam ne dina mën a taxaw pour àggale projet yi nga xam ne moom la Macky doon def?
Projet la, état continuité la, état continuité la. Non, dama ne état continuité la. Tey la fi Ablaye Wade bàyyi woon, moom la continuer dem ak moom. Tey moom bu fi ñëwee, bu fi jógee, Karim Wade ñëw, Karim Wade day continuer ak moom rek dama moom. Loolu mooy wax bi, amul leneen.
Ak Sonko bu ñëwee nii, est-ce que candidature Karim Wade bu ñëwaatee, est-ce que dina am dara si Sonko amee doole?
Léegi yow journaliste wala caméraman nga?
Dama question rek ak
Non, question yow laaj ma ko si lay amee, sinon damay bañ suba ñu ne cameraman moo ma ko laaj.
Mais d'accord, moom li mu wax mooy que ni gis nañ moom, voilà, gis nañ que ni Sonko actuellement dafa am doole fi. Est-ce que Karim Wade tey bu ñëwee pour poser candidature am dina am dara?
Ah, Karim Wade kooku, waaw, non, xanaa yow yaa jàpp dafa réer. Kooku cappaacoli la. Kee kooku cappaacoli la. Te kooku da ngay xool ni Ablaye Wade ba muy jël réew mi, ba réew mi ba mu desee 5 weer si élection yi la ñëw gagné, jël nekk président. Kooku mooy borom noppeeg jëf. Kooku boolewu dara ki wax, kooku tekk ak organisé. Boo koy seet, seet ko si kooku.
Mais xam nga bu mu génnee Macky da ko tëbal.
Non, Macky, non, dama du question Macky da ko tëbal, da nga waa jaay na ko doole. Moom topp na ndigalu sëriñam, ndax naru woon dem, topp na si ndigalu sëriñam. Sëriñam nee ko demal, lépp dina baax, mbir mi lu mu metti metti di nga am dëgg. Tey dëgg jooju moo ngi si Karim Wade tey. Tey mënoo jàpp nit ki nga ne nit ki dafa sàcc, nga koy toppee 117 milliards, te li nga ko toppee 117 milliards wër nga àdduna bi partout, gisoo fukki dërëm. Kon kooku dafa nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a seetaat. Léegi Macky si boppam la ñu war a laaj moom xaalis bu mu doon toppee Karim Wade, xaalis boobu noonu anamu? Xaalis boobu mu doon toppee Karim Wade la mu doon ak xala alal bi mu si def. Léegi dañ koy laaj fan la affaire yi toll, ndax ma audit bi fu mu toll, ndax Macky Sall tey wër nga bu mu fu mu wër na fépp si àdduna bi, mais gisul fukki dërëm. Kon loolu amul. Kon da doon lóora nit ñi, da doon def règlement de compte. Règlement de compte boobu rek mu doon def. Léegi nag moom dañ ko doon wax ni règlement de compte yorul réew. Nit mën na la tooñ, mais en tout cas na yërëm askan gi, dimbali askan gi, loolu rek moo am solo. Leneen li si des yëpp amul njariñ.
Mais xam nga tamit du règlement de compte. Gisee ni muy politiquer, boo xoolee Macky rek day mel ni gis nga Ablaye Wade, parce que Ablaye Wade ñu bari dañ doon wax naan dafa sew, maanaam nu muy politiquer. Est-ce que tamit nekkul ni, maanaam nañ ma baal ci kàddu gi, caay-caay gi ci Ablaye Wade moo nekk ci Macky Sall actuellement?
Li nga wax yaru, respectel say wax. Ablaye Wade ak Karim ak kii ak Macky Sall mosuñoo nuroo, bokkuñu jóg. Kii dafa am xolu yërmande askan gi. Macky Sall nag amul xolu yërmande si askan gi. Moom lu ko neex rek ay mbokkam, ndax ay mbokkam yoo xam ne kenn mësulu woon xam, kenn mësulu woon dégg fenn. Tey ma Macky Sall yore nguur nga lañ woo ñu ñëw. Tey ay seeni doom, tey gisal meeru Ndar, ay doomam tey, ay doomam la ñuy wax ni ay moom milliard la yor. Doomu koo xam ne da doon jàng, mu koo xam ne amagul 40 ans, léegi fa la jëlee xaalis bi? Yow koo xam ne papam si journal, si grand place la doon nekk di lire ay journal, kenn mënu la wax profession lu mu doon def. Tey nga xëy ñu jox la sa mag bu jigéen, jëkkëram nekk président. Léegi yow tey nga nekk riche ba sa doom nekk riche. Léegi est-ce que yooyu waruñu ko seetaat? Mais bu fekkee ni réew mi sàcc la ñuy wut, réew mi bu fekkee ni sàcc la ñuy wut, Macky Sall mooy sàcc numéro 1. Yeah.
Macky Sall mooy sàcc.
Macky Sall moom lañ fi njëkk a jiiñ 8 milliards. Ana 8 milliards yi ñu ko laaj, 7 milliards yi ko Idriss Seck di laaj Taïwan? Est-ce que yooyu leeral na ko? Ba léegi yooyu du ko leeral, ndaxte fii booy wër ku nit ku dàq sàcc, nit ku dàq luubal, nitu Macky Sall yaay dàq sàcc. Waaw, ndax yi ñu sàcc ba Sénégal doonee Sénégal ba léegi amul benn nguur gu fi jaar. Nitu Macky Sall yi ñu sàcc ñooñu rawuñu la, ñoom ñooy pee. Ndax da ngay gis ay ñoo xam dañ leen jiiñ ay sàcc, ay Mame Mbaye Niang, ay xaalisu Prodac, ba pare tey ñu génnewaat loolu, ñu nëbb nit ñi, joxaat leen ay ndombal tànk. Léegi ñun si benn réew la ñu nekk, réew mi noonu la ñuy doxee. Tey bu la neexee, tey bu fekkee ni journaliste nga, journaliste buy wax lu arrangé Macky Sall, suba ñu woo la, ñu dugal la si palais bi, ñu jox la li ñu lay jox, nga noppi, dootoo wax. Ana grand journaliste yi doon kaas troisième mandat doxul, troisième mandat jàllul, warul jàll, warul jàll? Te da leen déggati ay may nañ leen terrain place nangam, ay may nañ leen fii oto, may nañ leen fii, loolu la ngay dégg, dañ leen jënd. Moo tax réew mi gor ñi si boppam ñi war a wax la ñu sexal, la ñu tëj seen gémmañ. Bu fekkee ni nag réew mi noonu lay doxee, du réew muy avancé. Réew mi loolu jàllalu ko. Macky Sall daal li ñu koy ñaan, bu fekkee ni jàmm bëgg na ko si réew mi, na dem ndànk, jox ku mën a yor réew mi, yor ko. Sénégalais yi nekk si donka sigi, loolu mooy li gën. Te xam naa ni réew mi ki ko mën a yor, Karim Wade rek moo ko mën a yor. Li may tàggoo, Sénégal si kanam, Macky dégage, Macky may ñu jàmm, yërëm askan gi pour léegi nit ñi nga xam ne bëggul ñu sa troisième mandat. Boo ko fi defee lu metti dina am si réew mi. Kon nag dara bu mu la ko jaral. Beneen bi si topp nag mooy ku bëgg information bu wér te wóor, site bu mag baa ngi ne Info Réew Mi, doomu réew mee ko moom, doomu réew mee ko créé. Ku bëgg li wér te wóor, ñëwal fii, di nga am lu leer, information yoo xamante ni moom ku bëgg lu jëmale Sénégal kanam rek, fii rek nga koy amee. Yàlla Yàlla def jàmm, Yàlla Yàlla dooli sutura, Yàlla Yàlla leeral lépp. Kontaan naa, merci, jërëjëf.